Ci week-end bi xew ca Saly fi ñu toll nii. Yacine, dégg naa actualité bi yëpp nga Saly fi ñu toll nii toog te xale yi ba tey ñibbisee gunu te seen lomotif yi yegg si na, seen lomotif yi dañ koo koli mu ñëw. Lomotif yi leen fi njëkk, ñoom yegg see gunu moom. Ñoom xam naa ñu ngi ci yoon bi ñëw, mais seen lomotif yi moom ñoo leen fi njëkk moom. Man gis naa yaas yoo xam ni après moom faa ma wane ko ci live bi moom. Yee ay Yacine, xamoo kii Didi Séduction, Didi Séduction. Ah, damay wër numéro am. Ay sëru kii, sëru nocc yi, sëru nàll yi mu ngi ci snap bi. Didi Séduction xaw ma, di Séduction xaw ma, mais tabarkàlla. Ah, di ah ku am njëriñ la ci askan wi kooku moom bi. Ah waa xale ba ca nekk. Waaw, sër yi, man sër yi daal bëgg naa ko koo jaayal daal. Waaw, bëgg naa communiquer ci sër yi. Yaa si di nga koy gis xale bu ñuul ba bay toog ca sées ba ak di jóg ak yooyu. Loolu am na solo, loolu am na solo Yacine, loolu am na. Ah Yacine, gis nga booy dund dañuy waxtaan, da nga def yëfi kii dund ku dee sa àdduna tukki. Yaa ngi may dégg ba tax na man ki damaa abonné ci Sena Bamba. Di la di, waaw, damaa abonné ci Sena Bamba. Waaw, mbay sax daf caa abonné, mbay paccax lom. Ah, ñun ñëpp, ñoom Ibou Diagne, ñun ñëpp ci laa ilaaha illa. Waaw yaas, foo amee kii xam nga ko, xam nga kii, xam nga ko, xam nga ko, xam nga ko, mooy li waykat ba xam laa ilaaha. Yacine, waaye yow Yacine am na kii di waa xale bi moom kii la diis mi. Yàlla na yëfe mi jeex. Kii li muy jaay yàlla bu mu taxaw. Kii yàlla na client ni yokku. Di séduction mi. Yacine Pouye, Yacine, man bëgg naa yëgi affaire yi guddi. Billaay man Yacine bëgguma ci bëccëg dara. Bëccëg Yacine dan lay waxal. Yacine, bëccëg dafa flagrant exposé, bëccëg leer naaj ba tàng, bëccëg métti. Yaa ngi dégg ku ne di lijjanti ay waay. Yacine, bëgg naa guddi. Yuusu lam way bu guddi jékki woon do guddi, xaaju guddi bu jékki-jékki woon doon bëccëg naan dina xumb lool. Laa ilaaha illallaah. Ay yàlla, man def ma la lu tax nga war maa rey, bàyyi ma dund. Yacine, ma dund rek laa bëgg ak lu mën a xam nañ ma dàq TFM, na ma ñëpp bàyyi, na samay wax génn, mën naa dund rek. Yaas naa dund rétro la ñuy waxtaanee. Ma ne ko Papa Thione li mu jàngale dafa fekk ci actualité bi. Xale yi tabarkàlla ñu ngi ci Saly ni may waxee ak yéen ni tembe tembe wàcce Saly ba mu wàcc. Xale yi lañ doon def Saly yëpp fekk si nañu fii te ñun demuñu. Ndeke Yacine, xale yi ña nga woon ca biir appartement yi yow di def naka sudul noonu. Waa booy, lii bu ko seen papa yi gisee ak seen yaay, lu ngeen leen di wax? Yacine, booy yi fàtt nañ de. Ay la booy yi fàtt nañ ba sumeeku naa dafa tàngoon dugg ci piscine yi. Ay waay, li xewoon Saly ay amoo tax man yii duma ko fekkee. Ah.
Ay mag lañu léegi.
Ñan ñooy ay mag? Ah, mag ñaa ngi foofu di. Lii du yëfu xale ak yëfu mag, yëfu nit la, nit. Yacine, booy nag li booy nag ni nga ko defee dafa ñaaw nag. Te gis naa ci ay xale yoo xam ni xale lañ ci âge, mais Yacine, woo woo Yacine Saly, ay waay, yal na yàlla sàmm sunu doom yi. Yacine, xale yaa ngi fa de. Yacine, yow mugo, yow mugo. Yaas baal ma, damaa tiit, damaa tiit.
Kay ma wax la ni ngay def, bul xool yow ñi la tane.
Kii nee na Aba, paaka bi ma gis à travers les réseaux sociaux. Waa paaka bi, paaka lan la? Man maa ngi dégg paaka mburu yeeg paaka. Waa loolu lan la? Waaye ku xam du ñu nettali. Waaye yéen tamit lu ma xam nettali leen. Kaa leen fii ci live bi.
Sant yàlla.
Ñu ngi ci rajo RFM bi, kaa leen nettali ñu. Waaye yoon Yacine, maa ngi ambiance rek, mais xaw ma sax li xew Saly. En fait lan la?
Non, paaka bi je sais pas. Mais am na.
Boo xamul noppi kon Yacine, Yacine mënoo expliquer loo fekk. Dimbali ma rek Yaas, xoolal, dimbali ma rek, dimbali ma. En fait amul ci nettali, nettali amul. En fait da ngay ñëw rek wax, mais en fait li ma gis, ah bul en fait li nga gis laa gis ci réseau yi, am na ñu fekkee, may leen rek ñooñu ñëw. Non non, bu ma laal, bu ma laal, waay bu ma laal. Dama bëgg yi fi en fait ak yi fi ay nettali. Nettali àndut ak ay tubaabe ku civilisé kuy nettali amagul ci histoire nettali en fait.
Sant yàlla.
Xale yi paaka la ñuy utiliser léegi, loolu lan la? Paaka.
Kenn mooy nettali lii waaye itam te bàyyi seen kii nettali kenn du ko def en coupure. Ma ne ko bàyyi leen xale bi de paaka la. Ma xool, ma xool, ma xool, ma xool du ma ko lire. Laa ilaaha illallah. Kon xale yi duñu mugu paaka la ni mais mugu la wala du mugu? Man comprendre paaka bi mugu wala kan mooy mugu? Waaye luy mugu bi mugu waaye Yacine li tax ñu naa ma mugu mugu waa lan la lan la? Waaw man mii ndax nekk ma di wax loo xam ne waruma koo wax. Lan la mugu? Lan la affaire mu lan la mugu? Ah kenn du wax mugu.
Yow ñi la xoolal yow bu
Yacine man rajo bi rek laa dese déedéet ma wax lu ma war a wax yow tamit mugu kenn du ko wax.
Boo xëyee wa tuxrujul mayyiti minal hayy.
Kon paaka
Tashaa'u biyadikal xayr.
Xale yee ngi wax de ci xale yee ngi wax ci commentaire yi.
Xadiirun.
Aba xanaa Yacine sa doom bàjjen la man waxuma lool de.
Sàkk lëndëm Mooy buur Allah.
Kon Yacine paaka bi. Khadija Dem nee na Aba dañ lay bëgg déglu ci RFM ba ci kanam bul yeggale histoire bi. Kon histoire Papa Thione noddal noddal. Papa Thione bu dee lii moo xew Sali Papa Thione noddal. Mbott mi waaye waaw lan la ci mbott mi waaye léegi léegi. Waaye Yacine lii téema koo wax benn yoon mujj waa mbott mi ay waay xale yàq nañ gem bi. Waa paaka mburu mi ak mbott mi ay waay gem bi Yacine lii la ñaan game over. Ay waay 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 Yacine yàgg nga seetaan film ñooy The End film bi jeex na. Ay waay xale yi Yacine jeexal nañ gem bi.
Ci biir leer mooy.
Kon mbott mi dañoo jël paaka bi. Papa Thione noddal xale yàq nañ gem bi. C'est oh oh lan la Yacine bu ma nettali laal nañ sommet bi bu ma nettaleeti laal nañ sommet bi laal nañ le mot clé mbott la Nutella mooy bind nii maîtrise toi garde sa calme ne yaa sama doom la nee na papa ji lay calmer papa garde sa calme règle situation. Waaw ñu ngi lay ñaanal njëkk ci télé bi papa pare guñu bu ñu la dàqee fi day nekk ñaari situation pour ñun mars bi mënuñu ko fi ñu toll nii sama doom la ndeyaa. Kon xale bi paaka mburu bi de ay waay Rio waa Antoine fu ana kii Antoine Diome Antoine ay waay ya yee intérieur réew mi jaxasoo na nag.
Abano stress moo neex.
Yacine intérieur réew mi jaxasoo na woo mbott mi de jël paaka bi def waa lu ma tuf yi waa game over Yacine game over Antoine Yacine bàyyi conseil yi nga may jox Yacine yow da ngaa neex. Tet ay waay intérieur réew mi jaxasoo na di kan lañ dénk jeunes yi ministre de la jeunesse Pape Malick Pape Ma waaye Yacine kan laa war a woo waaye yëpp ku ñuy woo lay ma ku may woo laa war a woo woo ngeen koy Sali kon Sali lii fa amoon waaye Yacine séminaire ku la tàggu séminaire mu ngi Sali nga woo ko waaye Yacine léegi mbott yi bu ñun bu déggatee mbott yi naan ngook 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 ñun lu nu wax ay waay yéen lii di Big Bro on est fier de toi Michel Mané waa fier leen Michel Mané mais waaye yow Yacine léegi koñ yi am ndox te mbott yi naan ngook wa xam nga mbott dafa miin ndox kon léegi ñun mbott bu nee ngook ngook dañoo war a jël paaka mburu dem ay expliquer leen ma waay réer naa de ma ne ko réer naa ci film bi de ndeysaan Alaaji Asan daf may woo yedd ma léegi nii da maa ngi wàcc nii Alaaji Asan ak may woo Alaaji Asan apartheid apartheid liberté liberté voyage Alaaji dafa sonn Alaaji dafa booy wax da ngay wax ak koy dégg Alaaji dafa sonn na Alaaji daan am conseil yu mu yàq ci kenn ah bu dee xale yaa ngi def waaw du ma wax Yacine bu dee xale yaa ngi continuer di def du ma wax Papa Thione way na ba dem déggal àddunaa ngi nii ci Yàlla Maam Matar Gueye Jamra woo ko Alaaji Assane Gueye buy wax ci 8 heures na waxaale ci lii billaahi lay da baax Balde lay lii ñëpp a war a génn wax Antoine moom du génn waaye yow Pape Malick Ndour mii am na yow am na liggéey Pape Malick sa jeunes yi wàcc nañ sali ba zéro Pape Malick sa jeunes yi léegi mbott mbott lan jël teg jël paaka teg.
Game over.
Jaay leen doole fitna.
Pape Malick sa zeni ba pare ña ngay zowal di yuuxu yow loo wax ñu ne so